Waaw, léegi ñu ngi nekk dem ci transformation, former les transformatrices, former leen ci la farine composée pour la malnutrition. Ñoom itamit pour que suba ñu mën a former yeneen participantes encore. Donc ñu jublu léegi ci affaire farine composée bi pour la malnutrition. Comme ni ma leen waxee rek, toujours hygiène bi moom moo njëkk, parce que hygiène bi toujours moom mooy lépp. Balaa ngeen di commencer seen farine bi, comme ni ma leen waxee, da ngeen di raxas foofu, bale ba mu set, nettoyer, fobeere, désinfecté bu baax a baax, bu baax a baax seen yaram, seen yére yi set ak seen blouson. Ndaxte xam nga Covid 19 bi, même bu dul loolu, foo ngeen di defar lekk xale rek ak lekk mënu mënta doon rek, fokk hygiène bi d'abord, fokk set bi mu am importance pour que vraiment ngeen dugg ci loolu. Da ngeen di exiger tamit masque bi, masque yi ngeen di def, da ngeen koy def. Loolu il faut que loolu moom du ngeen raxas seen loxo yi ba mu set, raxas ko, def ci tokkal ci tuuti eau de javel. Loolu nga sensibiliser sa personnel bi yépp ci kaw loolu, ndax risque de contamination bi moo tax ñuy def loolu yépp. Donc bu ngeen pare ci loolu, ñu daal di jubal ci préparation farine composée. Pour nga defar farine composée pour la malnutrition nag, dañoo soxla 5 kilo, 5 kilo mboq, dañoo soxla 5 kilo mil, dañoo soxla 5 kilo ceeb, dañuy soxla 2 kilo gerte en poudre, dañuy soxla 2 kilo gerte ñebbe en poudre, dañuy soxla 1 kilo kii buy poudre bi en buy, dañuy soxla kilo poudre de manioc aussi, dañuy soxla 500 grammes poudre moringa bi, mooy ñebedaay bi, dañ koy soxla. Donc loolu ngeen di mën a am pour ngeen mën a defar seen farine composée pour la malnutrition. Loolu ba ngeen jëlee loolu, da ngeen koy saaf, bu ci nekk nga saaf bee ba pare, defar sa marmite, raxas sa marmite ba mu set, comme ni ma leen ko waxee rek, seen cin bi ngeen raxas ko ba mu set, wa tabarkalla, ngeen teg ko ci seen, ngeen boyal, ngeen teg seen marmite. Bu ko defee ngeen daal di def seen, commencé jël seen farine. Ba ngeen jëlee seeni poudre maïs bi, ngeen saaf ko, ngeen xam ne benn dem na ba am couleur bu jaunâtre, ngeen dindi ko. Ngeen jël tamit seeni dugub bi, ngeen saaf ko, ngeen teggi. Ngeen jël seen ceeb bi, ngeen saaf ko, ngeen teggi. Ngeen daal di jël def seeni mélange nag. Bu ngeen paree nag, ngeen def seeni buy, saaf seen ñebbe à part, teggi ko, saaf gerte bi tamit teggi ko. Bu ci nekk rek da ngeen koy saaf ba mu xaw a am couleur bu jaune, nga xam ne ñor na, ngeen daal di def seeni mélange. Bu ngeen paree noonu, def seen mélange, def seeni buy, def seeni mélange, ngeen teg. Bu ngeen demee ngeen defar à tout, du leen yàkkamti nag, da ngeen koy saaf ndànk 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 ba nga xam ne vraiment ñor na, ngeen teg, ngeen teggi loolu, ngeen teg, ngeen bàyyi ko mu daal di refroidi tuuti, mu daal di mën a sedd. Waaw, bu mu seddee nag, da ngeen koy tamewaat encore beneen yoon pour ngeen xamaat encore lem moo ci des. Ba ngeen tamee loolu ba pare, ngeen teg ko de côté, ngeen bàyyi ko léegi ba mu sedd. Loolu bu seddee rek, ngeen wut seen emballage wala seen bocal, ngeen jël ngeen emballé. Tabarkalla macha Allah, ngeen def ay emballage wala ngeen def seen bocaux, yéen xam. Mais toujours foofu daal na nekk fu nga xam ne dafa fu wow la fi ngeen koy denc. Waaw, dafa wow, dafa baax, parce que farine composée dafa baax ci xale yi, dafa baax ci jigéen bu biir, dafa am vitamine A, dafa am vitamine C, wa tabarkalla macha Allah, dafa am fer, dafa am vraiment moom lu ci nekk sax kenn mënu koo wax, surtout lu ci ànd ak yépp li fer la, vitamine la. Donc mën ngeen ko conserver fii ba 6 weer. Waaw, ngeen pare rek, ngeen daal di defar seen emballage. Ngeen defaree seen emballage ba pare, ngeen def seen étiquetage, muy bocaux yi, muy emballage yi, ngeen defar seen étiquette bi nga baax. Farine composée pour la malnutrition boobu tamit mu ngi noonu, noonu lañ koy defaree.